Djiby Ndiaye AFTU, est-ce que yaa ngi may dégg? Waaw, Djiby Ndiaye AFTU la bokk. Dalal nañ ko ci suñ jotaay yi passé sax, ñëwoon na fi, waxoon ni xëy na am na mesure yoo xam ne ñoom pare woon nañu ko pour jëlee leen ko seen bopp. Ñu ngi doon xaar aussi ay directives ministère bi. Est-ce que Djiby Ndiaye mu ngi en ligne?
Je suis en ligne, maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu.
Djiby, ñu ngi lay dalal.
Maa ngi leen déglu, waa RFM yëpp.
Jërëjëf. Waaw, tey moom xam naa RFM nga kii, mais ñu ngi ci télé bi, mais yëpp benn la.
Wala TFM. Waa
Waaw, yëpp ci groupe la. Djiby, dégg nga li ministre des transports wax? Boo ko déggul it, ma baamtuwaat ko rek ci li nga xam ne moo leen concerné, transport voyageur, ah, car yeeg bus yeeg yëpp, teg nañu ay restrictions. Restriction yi mooy oto buy yab, carte grise bi, nombre bi mu autorisé, moitié bi ngay yab. Loolu déjà benn la. Liñ ci jublu mooy nit ñi sorente, distance 1 mètre entre les passagers, maanaam passager bu toogee fii, keneen ki du toog ci chaise bi ci wetam. Donc distance 1 mètre moo tax ñu réduire ko de moitié. Beneen bi mooy ñëpp sol masque ak gant. Loo ci dégg?
Waaw, jërëjëf yéen waa TFM, vraiment maa ngi leen di sant, di gërëm ci taxawaay bi ngeen taxaw ci taxawu Sénégalais yi. Depuis ñuy wax wax bi ba léegi, coow li ba mu amee ba léegi, muy feebar bi, ngeen mettre à disposition télé beeg rajo bi yëpp pour sensibiliser les populations. Bu ma paree ci loolu, je remercie encore le chef de l'État ci mesures yi mu jël démb, parce que ñun transport jaaxle woon nañu ci baisse de rentabilité bi, mais le président de la République jël décision démb ne dina jàppale transporteurs yi, dina jàppale transport, dina jàppale secteur privé bi ci valeur lu toll ci ay des milliers de des centaines de mille de milliards. Donc loolu
50 milliards. 50 milliards.
Ah.
50 milliards.
50 milliards, voilà, 50 milliards, mais 1000 milliards la wax léegi la ñuy dégg.
Waaw, 1000 milliards bi mooy fonds bu ñuy mobiliser, mais 50 milliards la ñuy dimbalee secteur économie bi.
Secteur économique bi. Très bien. Donc li ma dellusi rek un peu ci li ministre wax ci restitution yi. Loolu dañ koy def rek pour un service minimum, parce que loolu mënul ñàkk, waaye tamit dina gaañ lool transport, dina gaañ transport bi, parce que rentabilité moom kenn waxtu ko fi toll actuellement, kenn waxtu rentabilité, mais li ñuy wax rek mooy assurer un service public. Donc loolu ñun dinañ ci jàpp niñ ci war a jàppee, dinañ ci taxaw ni ci war a taxawee, dinañ ci ànd ak ministre bi, ànd ci ak le chef de l'État, ànd ci ak usagers yi, ànd ci ak Sénégalais yi, ndax mbir mi nekkatul nekk mbiru kenn, léegi mbiru ñëpp la. Restriction yi métti na, mais dinañ ko muñ. Yàlla ñu Yàlla teggil coono bi, Yàlla ñu Yàlla teggil feebar bi ba lépp dellu à la normale.
Djiby, ci seen organisation, naka ngeen koy jàppee? Est-ce que yéen mun ngeen ci jàpp ci fournir équipement yi aux usagers? Usager bu ñëwul sol masque ak sol gant, xëy na ngeen am stock boo xam ne mun ngeen ko ci jàppale ci lu ngeen di waxtaan ak ministère bi wala lu ngeen jëlal seen bopp, wala boog bu nit ñëwee te amu ko, ngeen ne ko: "Ah, ñun day dañ ñoo teg loo xamante ni restriction la, soo amul nag duñ la mën a yàpp." Naka ngeen di doxalee?
Non, loolu commencé nañ ko. D'ailleurs vendredi passé déposé nañ matériel, yóbbul nañ ko ministère comment dire de la santé, mais am nañ stock boo xam ne pour loolu la.
C'est-à-dire, expliquez ñu.
Ma ne vendredi passé yóbbu nañ matériel jox ko ministère de la santé, ay mu nekk ay masques ak ay produits. Ay démb tamit, boo seetloo démb, ñu ngi woon dans le réseau di pomper oto yi, di jox nit ñi ay masques, di leen jox ay gants. Démb opération boobu def nañ ko dans le réseau. Allo?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, donc loolu ñooñu ñu loolu noonu commencé nañ ko, ñu ngi ci. Mais dinañ ko améliorer, dañ ko gën a yokk incha Allah ba keroog affaire bi di jeex.
C'est-à-dire yéen mun ngeen jël engagement ni seen client usager yi di ngeen leen fournir bu fekkee ni ñëw nañ te amuñu masque ak gant? Loolu laa ci dégg ci wax.
Dama ne Commencé nañ ko laa, commencé nañ koo def.
Waaw, mais bu doon opération ponctuelle la, léegi nag lu fi obligatoire la. Est-ce que am ngeen stock bi pour continuer ko wala naka ngeen di doxalee?
Waa, loolu lu bees la, léegi lañ ko dégg, donc on va prendre les dispositions. Loolu léegi lañ ko dégg ci cadre ministre gi, bëgg nañ ko respecter incha Allah, te on va essayer de prendre les dispositions incha Allah.
Est-ce que am ngeen jéego yu ngeen dox ci li ñuy tuddee, li ministre des transports tuddee ay gares routières flottantes yi nga xam ne amoon na? C'est vrai que pour faciliter nit ñi la, ñëpp mënuñu woon jóge fi ñu seen kër ba fekki gare. Am na ay gare yoo xam ne dañ koy improviser. Nee na yooyu tere nañu ko tey. Am ngeen ci ay dispositions yu ngeen di jàllale pour seen collègues yi ñu éviter ko?
Loolu ñun dañ ko mas a xeex parce que musul baax ci transport. Yàgg nañoo bëgg ñu dindi les gares routières flottantes dans Dakar et dans d'autres capitales régionales, mais mosuñu ci am gain de cause. Donc li chance la boo xam ne on va saisir cette chance là, parce que gare routière flottante yi baaxul ci transport, kenn du xam noo nooy maîtriser le secteur des transports.
Donc tey bu ministre bi jëlee décision ne gare routière frontale dañ koy dindi, loolu dañ koy rafetlu te incha Allah dañ ko ànd ci combat bi, jàppale ko ci incha Allah.
Djiby Ndiaye AFTU, maa ngi lay gërëm.
Maa ngi lay sant di leen gërëm yéen waa TFM.
Jërëjëf, jërëjëf bu baax, jërëjëf bu baax. Defe naa ni point yi nga xam ne nii peut-être sàkk woon nañ ci leerlu.